Mais ay Maître Tall nga fay gis. Am déet? Ay doyen Alla Kane nga fay gis. Mais où est le problème? Awa Sow bu Koumpentoum. Ñeneen ak ñeneen, loolu amu fi. Ku
Mais président Ousmane Sonko, postam bu mu poussé député assemblée nationale, kan la ko jox? Ismaïla woon, Ismaïla woon, il est département de Podor.
Mais kan mooy Kan mooy Kan mooy premier vice président foofu assemblée?
Wolof sa leerul. Nga xam ne déggul saa pol.
Docteur Ismaïla Diallo.
Ismaïla Diallo.
Kan moo jiite assemblée? El Malick ba jógee Jolof.
Waaw.
Ku jiite réew mi? Bassirou Diomaye Faye mu jógee Diaganiao. Fii amul.
Voilà, c'est ça. Ci cadre Bassirou Diomaye Faye bi, gars yi dañuy taxaw carrément toujours toujours di wax ni président Ousmane Sonko bëggul pël yi. Léegi nag suñ ko waxee souvent dama leen di xamal ni Ousmane Sonko su bëggul pël yi, ñan lay bëgg? Gars yi dañ ne Ousmane Sonko olof yi lay bëgg. Dañu naan déedéet, bu leen nangoo doon loolu, Ousmane Sonko bëggul pël yi, na bëgg olof, te Ousmane Sonko du olof. Diomaye mii di toog si du olof, séeréer la. Kon yéen waroo leen nangu loolu. Léegi nag si leeral yu ñuy leeral, gis nga ma xamal la benn affaire, Pape Moussa. Parce que Fouta ñoo gën a sonn képp ku sonn.
Dëgg la kay.
Parce que gars yi amuñu l'accès de l'information, c'est ça le problème, parce que connexion bi foofu dafa xaw a métti. Te en plus que réseau yi du neex, te paa yi ak maire yi amuñu accès de l'information. Lépp lu ñu leen dugal si par groupe WhatsApp, man témoin laa ci, samay mag ak fii ñu di doon commentaire, ñu ngi may seetaan. Souvent sama yaay bu déggee dara, balaa mu wax dara, il faut mu woo ma ba ma ñëw, mu ne ma: Aziz, kaay, parce que élection présidentielle voté lul président Diomaye, Amadou Ba la voté, parce que moom la àndaloon. Mais à partir de là moom, wax dëgg Yàlla, damaa gis même élection yi jàll, législative yi jàll, Ousmane Sonko la voté. Parce que da doon gis ay diabolisation ak manipulation. Ba ma doon woo gars yi carrément, saa yu dara amee rek daf ma doon oo, ma ñëw ba pare, mu ne ma lii lan la. Su ma ko dégloo ba pare, dinaa ko ne ah, lii kat lii ak lii. Léegi ma daal di koy faram-fàcce, ndax gars yi foofu dañoo nekk di manipuler si WhatsApp bi. Foofu la ñuy jaar, dañuy def sa benn audio bu 3 minutes ak seen benn audio bu 5 minutes, partagé ko groupe yi, dem marché dégg ko, groupe mbootaay yi, mbootaay yi jeeg ji, maanaam fédération de jeunes yi, équipe yi, da ngay gis ku nekk da ciy jot carrément. Léegi nag li nga dégg par WhatsApp, nga jàpp ni nag benn voix autorisée moo ko wax, alsali di manipuler bu baax a baax a baax. Léegi nag képp ku ko dégg rek, am ñoo xam ne dañuy jàpp ni lii li ñu wax ni dëgg la. Imagine toi, am na benn wax bu Ousmane Sonko waxoon fii nii, bu Ousmane Sonko am na benn wax bu Ousmane Sonko waxoon fii nii, dañuy jàpp carrément wax ji ni Ousmane Sonko waxu kenn, si poli la ko, si poli la jëm quoi. Dafa adresse carrément poli, te Yàlla xam na ni dem benn affaire am na. Ñun xamuñu politique te moomuñu politique. Parce que gis nga politique débat d'idées la ak d'argument. Mën naa far Pastef, yow nga par APR, mais temps ñuy enante wala ñuy bañante.
Leer na léegi.
Mais le fait que rek nga zone nga doon.
Waaw, kii bi écran bi même keroog maa la ko bëggoon des fois appareil photo bi dama koy fomp.
problème ci biir
Lu ma ci xam.
Waaw.
Xaw ma ci yooyu yëpp dara wax.
Léegi Aziz
Mais Aziz, mes encouragements à Aziz.
Ouais.
Loolu noonu bu leen nangu kenn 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 bëgg a dugal ci boppu nit ñi loolu nga xamante ne amul. Ibrahima Sy mooy ministre de la santé Foutanké la. Boo demee asa présidence, di nga fa fekk Omar Samba Ba, di nga fa fekk Baïdy Ba, di nga fa fekk Bentaleb Sow, di nga fa fekk Hannibal Djim. Waaye mais nañ bàyyi waxu dof yooyu quoi quand même.
Ma Ousseynou ma ci Ousseynou ba ci Ousseynou lii man bu ñu doon taxaw fii, ñoom Moussa Bocar Thiam dañu doon taxaw di wax ni voilà Ousseynou lii ba ci ñoom Moussa Bocar Thiam bu ñu doon taxaw ne gouvernement de Pastef amul benn DG Alpulaar, amul benn ministre Alpulaar, mais man dama doon taxaw carrément di leeral. Boo duggee sama page ak sama compte di nga ko gis carrément. Dama doon taxaw bu baax a baax di leeral gars yi, xamal leen ministre de la santé Ibrahima Sy Haalpulaar la, Podor la dëkk, expliquer leen benn par benn. Loolu dama ciy def ay leeral yu leer nañ. Léegi nag leeral yu may leeral Leeral yu may leeral.
Foog mu dellu Fuuta.
Voilà, leeral yu may leeral moo arrangé wul waa APR Fouta, moo arrangé wul carrément waa. Te man nag su may wax du ma wax Fuutanke yi, damay wax waa APR Fouta carrément, parce que ñoom laay wax. Léegi nag bu ma leen leeralee yenn leeral yi, gars yi carrément dañuy taxaw di ma menacer yenn menaces yi. Léegi jéggi nañu taf sama photo yaay di ko saaga, jéggi nañ taf sama photo di ko saaga. Léegi nag ay menaces yi nga xamante da ngay comme si démb si guddi si laa jël ne ma ko laalaa laa, c'est grave quoi, l'heure est grave, il faut nag ma génn alerte carrément wax ba opinion bi dégg ma. Démb si guddi damaa tëdd ay 4 heures. Su may tëdd dama koy def silence. Léegi bu ma jógee ma gis benn appel quoi, ma daal di découragé rek. Waa gi ne ma, ma ne ma di nga xam ni Fuuta moo ma ko jaar fu ñaaw, mu ne ma dinañ la rey.
Loolu yóbbul ko procureur.
Ma ne ah saa nag l'heure est grave.
Yóbbul ko
Te it am na gars yi ma dañ ma yónnee, dañoo doon.
Te dañoo jël, am ñoo xamante ni dañoo jël sama numéro, xam naa ne joxe ko, ñu ubbi seen gonne groupe WhatsApp, éliminer Aziz mooy suñu combat. Man nag awma benn solo. Xanaa ngeen rey, xanaa ngeen yokkal seen bopp ay bakkaar, mais teewut man béy laa, kenn du ma rey.
Ah, benal de.
Man béy laa, kenn du ma reyee noonu. Dinaa ko yuuxu ba àdduna yëpp dégg carrément, xam ni carrément bés bee leen dégg Aziz dee na.
Aziz, menace de mort, menace bu mu mënti doon, infraction la. Si demal nga porter plainte, yóbbul ko procureur directement. Bu dee koo gis ku la envoyé message directement, defal ko citation directe mu wuy ji. Dinañ xam ne dëkk bi tegu na ci yoon.
Carrément su ma deewee, xamal ne kenn rayuma ku dul samay mbokk. Loolu laa am bu baax a baax.
Kenn du la rey, da ngay
Am na ku tudd, am na ku def DK Consulting. DK Consulting, boo ko mënee contacter après, boo ko mënee def demande.
Kan noonu?
Ok Aziz, ñu bàyyi la après yow ñu dégg.
Mooy kan noonu?
Suuf.
Muy kan noonu?
DK Consulting, ñu la wax naan pour nga contacter ko après pour mu jàppale la ci procédure bi, xaw ma de mi ngi ci DK Consulting. Après naa.
Rek yu baax yi ñu ngi lay yàgg a topp rek, dëgg Yàlla. Yow moom patriote pire nga. Xam naa ne gars yi dañ lay taxé de Pastef nga bokk sax, mais garaawul quoi.
Coono jëf, jaajëf.
Ok, jaa ngeen jëf, kontaan naa si yéen ñëpp.
Jaajëf.